الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum sunu mbokk yi ñu seetaan ak di ñu déglu. Bu ngeen seetaanee image bi, xam ne ñi ngi jëm ci bis bu mag, bis bu tedd, bis bu mag bi nga xamee ne sunu Borom tabaaraka wa taala digg na ci dig bu rëy, muy xayru mina alfi sahri. Ci ndigal kilifteefu Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér. Waaye ci tedd ngay Serigne Bara Amar, xalifab Serigne Paate Amar. Waaye ci ndigalu kilifteefu sunu sang bii di Serigne Cheikh Amar, moom Serigne Modou Amar. Bis boobu moo di ban ndigal li nga xamee ne Serigne Khadim Amar jot na ko ngir woote laylatul xadar, di ko amale fii ci Tibnar. Ci kaw loolu nag, noo ngi toog ak chef de village bu Tibnar di Serigne Modou Diom. Des na ko jébbal kaddu gi, mu daal di woote ñi nga xamee ne ñoo di dëkk yi wër Tibnar te fas yéene ànd ak sëriñ bi bis bi. Serigne Modou Diom dina woote ci ndigalal Serigne Khadim Amar. Buñ ca bàyyi ko, daanu jox kaddu gi sunu waajur Serigne Aliou Touré Diouf, mi nga xamee ne kenn la ci mag yi nga xam ne dañoo dëkke fii ci Tibnar. Buñ ca bàyyi ko, daal di jox kaddu gi Serigne Moustapha Diouf, moom mi nga xamee ne kenn la ci ñi nga xamee ne dëkkee nañ fii ci Tibnar. Buñ ca bàyyi ko, jox kaddu gi soxna Faati Diom, mu daal di woote ci turu soxna yi, ndax it xam ngeen ne ñoom dañoo am lool yitte ci bis bi nga xamee ne Serigne Khadim daf koy woote fii ci Tibnar, muy laylatul xadar. Kon Serigne Modou Diom, kaddu gaa ngi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne turam ak santam, tey jégalu, di leen jégalu ci weeru koor wi, di leen balu ak Yàlla mi nga xam ne moo am pay. Yàlla nañu Yàlla boole dimbale fay ñun ñëpp. Ñu ngi nuyu suñ kilifa sëñ Xaadim Amar mi nga xam ne moo jagoo bés bi. Di nuyu suñ mbokki taalibe yëpp, di soññee sama bopp, di soññe mbokki murit yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, ndax bés bi Touba la ko sëñ Xaadim Amar doon def. Yàlla def mu indi ko ci dëkkam bi nga xam ne mooy dëkku maamam, di dëkku cosaan bi, ndax fi mu nekk Touba mën naa ne fa lañ dëkk, waaye dafa tànn bés bi jagleel ko fii nga xamante ne mooy Tibnar. Te bu ko defee, def na la mu war a def, ndax dëkk bi day dëkku maamam, di dëkku cosaanam, di dëkkum ndigal. Kon bu ko fi indee, indi na ko fam ko war a indi. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkk nag, danañ bokk ak moom bés bi, ndax ci lu baax la ñuy woo, te danañ ci ànd ak moom, danañ ci dugal suñ loxo, danañ ci jàpp. Bés bi nag bu ñëwee, ñu ngi ciy woo ñëpp. Ñi nga xamante ne ñooy dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, ñu ngi leen di soññe, di soññe sama bopp, di leen soññe, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw yëpp, nañ àndandoog sëñ Xaadim Amar bés bi, jàppale ko ci bés bi, laylatul xadre bi. Ñi nga xamante ne ñooy anaar si, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, waa Madina, waa Raasa, waa Pëlga, waa Tib Mbakke, waa Nasru, waa Nduureen, bàyyiwuñ kenn. Muy sëñ Xaadim Amar mi toog, mooy borom bés bi, mu ngi woo ñëpp, jox ma kaddu pour ma soññeel ko, wool ko mbokki taalibe ak mbokki dëkkandoo yi. Ku dégg suñu kaddu, ñu ngi lay woo ci bés bi le 13 avril.
Amar, sant Yàlla yéen, sant Sëñ Tuubaa, sant Sëñ Paate Amar, sant Sëñ Moodu Joor, sant suñu maam ju baax ñe muy Baay Faal Sëñ Moodu Joor, di Sëriñ Seex Juuf mi ñu meñ. Saayim nag ci yow laay man, ci yow laay yem, ci yow laay dal, ci yow laay yem. Sa jaan wàcc na Amar, ndax tool bi Seex Mustafaa ko joxoon sa maam, tool bi nag Amar daa booyoon ñàcc. Léegi nag Amar ñëw nga, dañu ko ñëw nga fas yéene koo béy, ñëw ànd ci yow ci waar wi, ndax lii kat yow yaa ko doon defee Touba. Yàlla dogal ren ji nga ñëw dek fas yéene dëkk seeg ñun, dekkal nga dëkk bi. Kon nag sëñ bi, ni nga dekkal dëkk bi, ñu ñaan ci Yàlla yonent bi, Yàlla nañ ko yàgg di def boo nga bi jaaw ak ñu ànd ak yow. Yàlla mi, yow mi am doole te am kattan, Amar, Yàlla na yar bu Yàlla kattanal, dooleel la, ñaan ko yow tojat bañ ci dugg fañ ci bañ ci dugg ci barke Sëñ Touba, barke Modou Dior. Man nag mënuma faaye lii moom, sama xol ci set guy. Sëñ bi sa jërëjëf ak Amar. Dëkk bi ràppoon na, ñaayoon na, waaye Amar dëkkal nga ko.
Dëkk bi nga ko dëkkee, Yàlla na bu Yàlla dekkil bu nga toll ni jumaa ji toll. Amar dëkkee naar ku la xaddi, ku la xaar Yàlla na xaddi barke ñu Paate Amar. Jaajëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbooloo mi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bii ngeen fi teew, di rafetlu bés bii tey. Wax dëgg Yàlla, lii de mbégte la lool, am nañ ci mbégte lool, wax dëgg Yàlla, ndax lii de wax dëgg Yàlla yombut. Kon nag comme Yàlla dogal na ba sëriñ bi xelam ak xalaatam jortu lii mu def nii, wax dëgg Yàlla, ñun waa dëkk bi war nañ cee am mbégte lool. Ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di ko rafetlu bu baax a baax, di woo ñëpp nag ñu ànd ak ñun bés bii bu le 13 jotee. Ñoo ngi ciy woo suñu bokki taalibe yi ak suñu bokki jullit yi ak suñu bokki am di jàmm yépp, ñëpp teew fi bés ba. Di woo waa Ndakaaru ñi nga xam ne doomi dëkk bi lañu ak taalibe yi fa nekk yépp, nañ teew ci bés bi ci seen xel ak seen xalaat ak seen jëf ak maanaam gën koo jàgg. Ñoo ngi leen ci ñaanal Yàlla defal leen ci lu kawe seen njort. Sëñ bi, ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax te rafet lu maanaam jëf ji nga jëf, ndax jëf ju rëy la. Waa dëkk bi, na ngeen ci gën a góorgóorlu, gën cee takkaat seeni laxasaay, gën koo jàppale bu baax a baax ci bés bii, ndax wax dëgg Yàlla lii kat defalul ko kenn, yéen la koy defal, ndax lii mbégte la, wax dëgg Yàlla mbégte la de. Na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax a baax te am ci pësteef. Ñoo ngi leen ciy jaajëfal bu baax.
Maa ngi leen nuyu ci seen tur ak seen sant. Yéen jigéen ñi ci saa ginnaaw, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Ndax lii ñu sëñ Xaadim teg de, sas wu rëy lañu teg. Sas wu rëy wi ñun mu ñu teg nag, nañ ko fas yéenee tegoo an kook sunu borom kër yi, ndax nit murit amut lu dul ndigal, te ndigal rek moo ñuy jàllale tey, moo ñuy jàllale suba. Maa ngi ciy woo nag anaar bi yëpp, waa Madina, ku ci dégg sama tur maa ngi la ciy woo, ak waa Tip, waa fee pëlu Raasa ak Tun ak Nasru ak Xaayaan ak Nduureen ak Tiib Mbàkke ak pëlug Tiib. Yéen ñëpp maa ngi ci leen ci woo ci bésub sëñ Xaadim bi, pour ngeen ànd kook man nag jàppale ma, ndax man fas yéene naa fu sëñ Xaadim taxaw te ñu xeebuñu ma ci dara. Sëñ Xaadim mii maa ngi koy sant, ndax moom mënoon na ne jigéen la, waaye lu mu yëkkati balaa wax dara ne Faati. Maa ngi la ci sant nag, di ci sant sama baay ba muy sëñ Baara Amar, duma ko fàtte mukk ci àdduna. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wër ak wër la, di ñaanal sëñ Xaadim Amar fan bu gudd ànd ak wër ak wër la, di nuyu jigéen ñi Tiib Naar ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu sunu borom kër yi nga xam ne ñoom lañ àndal nekk ci seen ginnaaw, ñu doon ay jullit, doon ay murit, di laxasaayu, di wéy ci ndigal. Bu ndigal la ñuy xaar, ñu nit ñu ngi ci seen ginnaaw laxasaayu rek di xaar ndigal loolu mu egg si, ñu ànd kook ñoom. Ñu ngi sant sëñ Xaadim Amar, ndax suñu dëkk bii kat bari woon na xaaxam, bari woon na ñax, booyoon na lool. Sëñ Xaadim ñëw bëgg ñu koo dekkal ba séddañu cantam laylatul xadaram bi nga xam ne moom la doon defee ca Touba. Tey mu yëkkati ko indi ko ci sunu dëkk bii di Tiib Naar, bëgg koo ànd ak ñun. Ñu ngi ko ciy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wër ak wër la, di ko ñaanal lim ci naal yépp, naal yi mu naal liggéeyal maamam, saa borom kattanal ko, dooleel ko ba mu eggale ko fa mu bëgg ñu egg ko te ñu ànd ko ak ñoom. Di nag di ci woo sunu mbokki taalibe yépp, mbokki jullit yépp, di ci woo waa Madina, di ci woo waa Raasa, di ci woo waa Raasa Pël, di ci woo waa Caameen Nja, Tiib Pël, Ker Maaro ba Nduureen, Nasru, Tiib Mbàkke, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen ciy woo ci suñu bés bii ci weeru koor wi, suñu laylatul xadar bii, ñu ngi leen ciy woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen ciy woo pour ngeen ñëw jàppale ñu ci. Yàgg nañ koo bëgg, yàgg nañ koo soxla te mosuñu koo am. Kon nag bu ñëwee tey si suñu dëkk bii, ànd kook ñun, indil ñu ko fii ci suñu dëkk bii, du ñu mën dara lu dul di ko sant, di ko ñaanal, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wër ak wërle ak mbég ak mbég, di ko ñaanal lii muy naal nag, saa borom na ko ci kàttanal Ba mu paase njortam fi mu ko njort, yal na ko ci saa borom kàttanal mu paase ko. Du yëfu kenn, sunu yëfa. Takku leen, góor góorlu, takk seen laxasaay, lu ci waay mën, lu ci yaay mënu dit nanga ko ci jéem. Di woon nag waa Dakar, Touba Tiib Naar ca kanam, képp koo xam ne bokk nga ci groupe bi Tiib Naar ca kanam, muy góor, muy jigéen, muy mag ak ndaw te nekk Ndakaaru, loo mon ak loo mënut yëpp nanga ko ci fexe te jéem ko ci, te xam ne lu ci waay def danga ko ak yokkute rek lay doon, waaye du doon ak wàññeeku.
Le 13 avril incha allah rabbi muy amee fii ci Tibnar. Serigne Khadim Amar, imam ratib Tibnar, di ko woote ci ndigalu ay kilifaam, Serigne Bara Amar, xalifab Serigne Paate Amar Babul Khadim, waaye ci ndigalu Serigne Cheikh Amar mi nga xam ne mooy kilifaam ci kër Serigne Modou Amar. Kon daal mbokk yi, woote baa ngi noonu. Serigne Khadim Amar bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, waaye nag mu ciy balal ab woote ñi nga xam ne ñoom la bokkal njabootu Darmanko gi, njabootu Serigne Paate Amar, waaye njabootu Serigne Bayti Ndonga Joor, waaye njabootu Serigne Ibrahima Amar. Ñooñu xam nga ne ñooy sibt Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñooy Darmanko yi nga xam ne ñoo dara yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dellu dar Cheikhul Khadim. Kon nag mbokk yi, yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm, ñu fekke koog jàmm ci barke Cheikh Ahmadul Bamba Khadim Rasul.
Salaamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahul azim.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.